Ñëw.
Eh eh eh, kaa baa ngi doogay daas nag.
Maay best mi ngi.
Non, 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 pause, pause, Collé, pause, Collé, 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 Collé. Là tu m'intéresses. Kon yow sa jëkkër, bon, kii terme médecin yooyu ngay wax, man comprendre ma ko, parce que franchement bu ma la nee comprendre naa damay duul, mais ci sama xel gu ñaw, je pense que ne cela veut dire sa jëkkër mënul am doom.
Man xaw ma, mais médecin bi daf ñu expliquer ne ñu azoospermie moo nekk absence totale de spermatozoïde. Moom mën na génnee ndox, mais ndox bi du am sperme si biir.
Te lu amul mën ni yu nañ wax mën ni lu amul mën ni yu boobu jaan walax jaan boobu di joxe doom. Kon kooku mënul joxe doom.
Waaw, ba pare nee na ko da koo judduwaale. Da koo judduwaale. Ah là, da koo judduwaale. Je précise bien, da koo judduwaale. Kaa bi nii dafa tëddee.
Ay yow, mën na ko wuy yaayu ndekete yenn saa yi di nga tooñ nit.
Voilà.
Affaire yi këpp sa kaw.
Te li ñu siiwal histoire bi nii, siiwal ko, xoolal sama njëkk yi di ko statut, di ko statut naan ne dugal ko seen groupe famille, naan damaa xaawee sama sutura jëkkër, man duma jéegu sëykat, damaa bon. Sama jëkkër daf leen bi mu lay wax naan laan kër gaa ngi toj. Xam nga lu doon toj kër gi? Parce que ndekete ñoom dañoo foog ne sama jëkkër damaa fase te fasew ma. Léegi li ñu yëg ne sama jëkkër fasew ma, looloo doon toj kër gi. Kon xanaa lii buñ ko lii nii yëg nañ ko sax, waaye kon xanaa dee nañ.
Collé, xam nga ne toj nga kër ga yow.
Laa ilaha illa. Ba pare toog sama donkaasi gi, maa ngi nii toog sama kër man kase tundung. Yow boo déggee ni ma sax nga war a xam ne fi ma ne man kase fi ne, man kese sama kër, toog sama kër, tëj sama buntu kër, toog sama biir néeg, taal sama ventilo, yor sama connexion di leen duulal. Comme dañuy jaay mën a duul, dinañ xam ne maa leen dàq duul. Waaw, nii la demee maay bés. Léegi sama jëkkër nag dem na fële, nu mu tuddati sax, Institut Pasteur, def na test ADN, parce que man bi ñuy jóge hôpital, man xam nga man damaa rafet njort man ci sëykat, parce que man maa ngi naan man ndekete man li ma tëri am doom yëpp lii la. Ndekete sama jëkkër moom mi ngi xalaat li ko médecin bi wax ak ñetti doom yee ko leen jur. Bi mu agsee sango ba pare, ma ne ko: "Waa diw, yow luy sa problème lan la?" Ma ne ko: "Lii feebar la, di ko delloo si Yàlla." Ne ko: "Duma la mës a bàyyi, nu mu mënti demee man dinaa toog ak yow, parce que duma la bëgg te Yàlla tax." Sëy maanaam doom nekku ci forcé, comprendre nga? Sama jëkkër ne ma: "Man diw, lii du sama problème de, mais ñetti doom ya kee jur, man looloy sama problème. Ñetti doom ya rek mu mel ni dañ naan rek may bis." Ma ne: "Ah, ñetti doom ya." Te xoola doom bu mujj ba bañ koy ngénte, ay pancarte, vidéo yaa ngi ci TikTok bi, ay pancarte lañ fa defaral, ay pancarte.
Luy pancarte?
Nañ mooy pancarte, ay jéegu puso, ay dali.
Ah, pancarte yi ñuy tee noonu mel ni kuy manifester daal.
Waa, di ma gaar waale, ñu di ko feccal, di def ay caaya, di ko feccal sama
Non, da ngaa tardé cas bi. Non, demal YouTube, demal sama chaîne YouTube My Bestie Officiel, delloo waatal vidéo bi tuuti, di nga dégg li kii wax yëpp, parce que lii bu ma ko récapé live bi wàcc, ndax man mi je suis choquée. Vas-y, ma
Daal noonu lañ def xew bi, gaaruwaale ma ba xew bi di jeex, gaaruwaale ma ne kookoy sëykat, mooy dalinkoor, mooy bale, mooy raxas, mooy fobeere, mooy fóot, mooy markatu buun bi. Man daal ma toog nii, waaye Yàlla àtte na ma ak ñoom. Fi mu ne nii dañoo toog di xaar nii test ADN yi génn. Bu test ADN yi génnaate, dinaa ñëw nag duulaat la ba xam. Te man j'en suis sûre et c'est parce que man sama pressentiment me disait que ne sama jëkkër, parce que xam nga may bés nañ waxante dëgg, jigéen ju nekk ñaan nga Yàlla am doom ci say. Man dama doon sëy sama jëkkër, bu daanoo sperme bi da doon mel ni ndox. Ma je faisais des recherches, may gis sperme nu muy mel, ma xam ne sperme kii bii normalut. Yàggoon naa di ko wax, mu ne ma dara dalu ma, parce que bu ma dara daloon du ma am doom. Mais xoolal ñoom histoire bi fiñ ko yóbbu, wax ji ma woote fii di wax, di ut solution pour sama borom kër. Peut-être opération, c'était la dernière option. Man dama doon ut garab bu ma dimbali ci sama borom kër. Ñu jël wax ci tax ko ba mu dëgër, yóbbu ne man damay xaawi sama sutura borom kër. Tey jii wax jooju noonu moo ma indi di tey. Man xam naa ne sama ñàkk am doom du ci man. Léegi moom moomu jël wax ji yéeg fii si live bi naan sama gelu jëkkër la, parce que doo doon yéeg si live bi pour confirmer que ne man maa woote woon fii te sama jëkkër laa doon jaar.
Non, duma rek am nu baalal ma ko rek.
Loolu la ci jublu woon, waaye gis nga Yàlla àtte na ma ak moom.
Kaa bi daal nii la demee, ñoo ngi ci sa buntu laaf di déglu. Xam naa ne nag fi mu ne nii ni ñu defoon ba takk waxi yamba beeg hémorroïde bi yóbbu ko, nañ takkaat wax ji yóbbu ko. Nii la demee.
Kër ga de tey dina wàcc ba zéro.
Nii daal la demee.
Muhammad Rasulullah.
Maa ngi wàcc maa
Xoole kay wàccal, ma ne ko toj nga fi.
Dinaa la indi laa test ADN.
Test bi kay dinañ ko xaar, luy loolu yow.
Waa, maa ngi wàcc.
Bu ma tëddee du ma nelaw.
En fait, man dama doon vérifier sama téléphone jëkkër. Ma gis muy envoyé des message ak sama meilleure amie. Léegi ma dugg ci message yi, gis ci lii te xàmmee naa leen ñoom la.
Attends ma chérie, attends, attends, attends. Ma wax lu nekk ci vidéo bi wala ma bañ koo wax?
Oui.
Jëkkër jaa nga tëdd ca lal ba, xarit, di mel ni kuy xaar jigéen. Ba pare dañoo wëyu. Kolle mu ngi ñëw fekk jëkkër ji mu tëdd, xarit. Ni mu allongé woo nii, Kolle daal di ñëw toog ci kawam. Par contre xarit ba mu toogee ci xarit bi jigéen, xaritu kii bi, ba mu toogee ci kaw jëkkëru Kolle mi, ginnaaw la ko wan. Mu ne ko wuy ay ginnaaw, barki rasulilaay, ginnaaw la ko wan. La suite vous la connaissez. Ba mu ko wanee ginnaaw, pardon. Et affaire baa ngi dugg di génn nii nice ma fii moom. Ba pare sa jëkkër moom vrai góor la, ah, au passage.
Ah, en tout cas, man, je suis tellement choquée que dama tiit.
Daa kontaan ba siditam yëpp taxaw de. Allah, mu ne ko Allah kubar. Ii, góor la, góor la.
Léegi, faut savoir que ni ma meilleure amie en question, son copain, c'est un des meilleurs amis de mon mari. Du coup, quand j'ai vu la vidéo, la première chose que j'ai fait, c'est de lui envoyer les vidéos parce que nekkul benn vidéo.
Lii nekkul benn vidéo bi kese.
Non, mais yeneen vidéo yi ngi sama ordinateur.
Oh, lu doy waar waay, ok.
Et du coup, sama yaay daf ma doon wax que waruma woon def lii et tout ça, et instant bi dama ñaan baat, sama yaay de waruma woon def lii.
Waroo woon def lan?
Waruma ko woon ñaan baat, dama waroon toog.
Yow, vidéo yi ba nga ko gisee, li ma bëgg a xam, da nga ko wan sa jëkkër?
Non, wanuma ko, meilleur ami am laa ko envoyé directement. Meilleur ami am mooy copain wu sama xarit bi en question, ndax man maa leen maye.
Foofu damaa saañoon sama bunaanees gi, dégguma ko. Yow ba non, boo bandee rek baat lan nga aawa nga de. Aawa yu aawa nga, ma chérie, bu ma ne sa jëkkër a dugg si de. Wuy ma, sama waati ma ngi nii, aawa yu bandi yaa ngi nii, waaye aawa bu sànq bi nga dem andi ñett doom sa jëkkër, yaa perte ci aawa. Yow moom nokku dañ la ci biti ci association bi, bokkatoo, musoo bokk sax, parce que balaa ngay dugg lañ la génne. Yëfu cuune dëgg la def, bokkoo ci. Aawa yaa ngi nii. Ma ne ko Daisy Clever, wuyul bandi lu bandi di niroo lu war a ne jikkoom, jikkoom a ngi nii. Photo yow ba mu gisee vidéo jëkkër ji du mu dansé noonu, xarit, xulloowul, xeexul. Kuy xulloo di xeex dangaa bëri wax rek, franchement am énergie boo dépensé. Bandi dëgg du wax, day jëf. Bandi baa ngi nii toog, vidéo ba la jël. Eh xarit, bàyyi ma ku am ko doo lakk, bàyyi ma wax say éloge fii nii. Ah yow tamit arrêté, merci là-bas. Mu daal di jël vidéo ya rek yóndee ko copain, comme dangaa mën kay bay defar ak sama jëkkër yu do yu danse yii nii. Xarit, ma nit ma tas, dangaa tas sama relation, ma tas sa bos. Barki rasulillahi, vengeance. Mun ko la vengeance est un plat qui se mange très très froid, très très froid, glacé même. Léegi kooku lum la tontu?
Léegi copain bi daf ma ne que ma bàyyi, moom dina ko gérer, mais man sama xol may ma woon ma toog noonu di ko seetaan. Sama jëkkër coffre-fort am laa ubbi, génne fa 3 millions 500, dem sama yoon.
Kon yow ba léegi sa jëkkër xamul lu xew?
Xam nga ko, bi ma ñibbee ba pare, bi ma demee ba sama kër.
Waaw.
Sama kër yaay laa ko wan li ma def yëpp, envoyé ko ko sur WhatsApp.
Nga ne nga sàccaale xaalis ba.
3 millions 500 laa yóbbu, dem sama yoon.
Oh, léegi ba nga ko yóndee moom, lu mu wax sa jëkkër?
Nekk daan ba waaw, ñëwal ñu réglé ko et cetera, te envoyé naa la kan la, parce que borom daraja la quand même si dëkk bi.
Kan la, sa jëkkër?
Waaw.
Yow tu m'intéresses. Kii daf ma xam, dafa xam sama dañaay kumpa ci réew mi. Kii daf ma maîtriser.
Waaw, mais kan la, ma chérie? Gisuma ko.
Attends, je t'envoie.
Waaye vidéo yi danse na de. Du dëgg.
Te de toute façon xam naa ni dina ko gis, mais man sama yoon nekku ci.
Xarit, lii du dëgg. Non, non, xarit, sama yuuxu bi bu ngeen ko déggee, je suis choquée. Bu leen ma ko jàppee, baal leen ma, xam naa seen nopp yaa ngi toj. Ma chérie, lii nga wax du dëgg.
Nii de la demee, sama yaay naan ma waroo woon def loolu et cetera, sama sœur.
Sama jëkkër nee na ma cas grave, cas très grave mon bébé, cas très très grave mon cas très grave mon loup. Je vais t'expliquer plus tard. Hi, tu vas être choqué. Choc barre tu vas être. Ma chérie, sa dig, ma chérie, waatal ba xam li ngay wax dëgg la.
Je te le jure sur le Coran que lii laa ko def.
Que ni kii mooy sa jëkkër.
Waaw. Ma ne mën a duul. Ñëw suñu kër di victimiser wu ba ne ko nokkul ci biti.
Kaala de.
Faale ma ko sax.
Hey, daxa indi la mënu ko kaala de. Kaa bu rëy sax. Ay la wuy ma sarax ma rek bu fi joxe indice. Plainte laay bañ. Te bu maay am toor ndax maa tooñ. Baal ma rek.
Li ma ko def sax dafa sedd. De toute façon groupe famille laa doon ubbi, dugal fa vidéo yëpp.
Ah déet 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 déet, mu yéenam yow tamit vidéo bi xalaat nga ko dugal ci vidéo ay mu yéenam. Waaye yow moom famille am lan lay wax laa bëgg a xam.
Moom ba léegi waxul li mu def, dafa nekk di naan que man dama bëri ay caprice et cetera. Mais bu dof la moo vilipender ko.
Kaala de muy.
Yow moom toog woddoo zéro bi rek, parce que sinon su ma waxee dootul jar dara si dëkk bi.
Waaw ma chérie. Waaw, kii de bu yeboo waxuma la kii kay mun nga ko sàcc lu yow léegi kii ak daraja bi famille am ma chérie, li nga ko sàcc dafa ndaw waay. Kii li nga ko sàcc, kii mënoon nga ko sàcc plus te du ko kii boo ko sàccoon ay milliards sax du wax lu rëy lii. Kii bu lii bu petee fu mu dootul génnati.
Dafa ñàkk jom bi, loolu laa ko wax, dama ko ne instant bii nii lépp lu ma la wax si ngay dox wala sinon yow je vais ternir ta réputation, dootoo jarati dara si dëkk bi, espèce d'imbécile que tu es.
Waaw, ma ne ko kaabu ëppatalaw sax. Subhani, et je suis choquée, kii moom foogeewu ma ko woon.
Te bés ci je te jure que
Boo ko xamul rek xamoo ko.
Méttiwu ma, defuma dara, c'est juste que ça me fait rire parce que
Sama gaa ñi am nañ beneen cas bu danse de. Man daal tey ñii dañ maa bëgg a rey. Am nañ beneen cas bu danse. Waa ma chérie. Waa sa xarit bi tamit war na laa def lu salte lii.
Waaye man de li ma ko xawal yëpp wax naa ko copain am.
Très bien.
Ki xam ne dafa ñàkk jom.
Yow mi may bind noonu naan ma kaala s'il te plaît, xam naa ne li nga ma yónnee kaala. Kii tamit bàyyi ma jeexal ak kii ba pare xarit. Ah yow tamit mënumaa dagg kii jël la, bàyyi ma jeexal ak kii ba pare. Ma chérie, léegi da nga divorcé actuellement wala?